Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fa am kenn ci gone yi wahabit yi, ma defoon vidéo xamal leen ni leen ñi ngeen gis ñuy diingat Sëriñ Tuuba, di ko saaga, di saaga Cheikh Abdul Cheikh Ibrahima Niass, Alaaji Malik ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Li ko waral mooy danoo bokkul Yàlla junu gëm, ndax ñoom seen Yàlla dañ koo jëmmal, mu nekk ponkal moo xam ne bu toogee ci aras, nee nañ aras day xiit xiiti, yor tànk bu rëy, di sol dalli wurus, di yéeg ak a wàcc. Mu man li ma wax daa ci seeni wax lañ nekk, ñoom ñoo ko saxal.
Maa ngi ci naqdu Usmaan Ibnu Saïd alal Marisi ad-Daarimi, bi muy naqdu Marisi mi nga xam ne jëhmiya la, nga xam ne seen delluwaay la. Mor Kebe da nga koy dégg muy tudd téere bi lu bëri. Boo ca demee page 272, nee na waxat balaxanaa, jot nañu, kon indiwut sanad bi, annahum xiina xamalool xarsha, malaaka yi nga xam ne ñoo yenu xaras, waxtu wi ñu yenu xaras, wa fawqahul jabbaaru, te booba Yàlla suñ boroom mi nga xam ne mooy aji noonu ma ngi ca kaw toog. Allahu akbar. Fii xizzatihi, ca tedd ngaam ja, wa bahaihi, ak taaram ba moom Yàlla, daxu fu ala an hamlihi, ñoom dañuy lottu néew kàttan ci yenu Yàlla suñ borom. Allahu akbar. Ay waajile, kon daal jàppalee na Yàlla ay malaakaa ko yenu, ndax ma nga toog ca aras, te aras ay malaakaa ko yenu, waaye bu ca toogee ci kàttanam ñoom duñ ko àttan. Ndeysaan, nu ñuy def? Wastakaanu wa jasaw ala rukabihim, dañuy waaf goor daal di sukk seen bëti oom ngir diisaayu Yàlla, attanuñ ko. Laa ilaha illallah, subhanaka, astaghfirullah, astaghfirullah. Ay waajile, ay waajile, laa ilaha illallah. Xataa loqinu laa xawla wala quwata illa billah, bañ saleen ne leen wax leen laa ilaha illallah, maanaam dañuy zikkar, buñ zikkaree laa xawla wala quwata illa billah, fastaxalu bihi bi qudratillah wa iradatihi, bu ko defee ñu doog a attan Yàlla ci kàttanug Yàlla nag ak nameelam. Subhanallah, astaghfirullah, allahu akbar. Lawla zalika mastaqala bil arsh, bu dul woon loolu aras du mën a yenu suñ borom de, wala alxamalatu, du caageenu malaaka yi tamit yi nga xam ne ñoo yenu aras, wala samawaatu wala ardu, du caageenu asamaan yi ak suuf, wala man fii na, du caageenu ña nekk ca biir. Walaw xat shaa, bu ko sooban moom Yàlla, lastaxara ala zahri baxudatin, day mën a toog ci digg ginnaaw gi yoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, Yàlla jéggal ñu waay. Lii wahaabi si di fas, ñoom dañoo mel ni Yàlla ab xale buy fo lañ ko jàppee. Xoolal lii rek, nee na bu ko neexoon mu toog ci digg ginnaaw gi yoo, fastaqalat bihi bi qudratihi wa lutfi rububiyatihi, bu ko defee yoo wi da koy mën a àttan, da cay mën a toog ci kàttanu Yàlla nag ak ñeewantoom nga xam ne moo aju ci rububiyaam, maanaam ni moomee mbir yi di ci soppaxndikoo naka neexe. Fa kayfa ala arshin azimin akbara mina samawati sab'i wala ardina sab'i, kon nag naka ci dégg nga maam aras gi nga xam ne mooy aras gu màgg gi nga xam ne moo ëpp juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi. Wa kayfa yunkaru ayyuhan nafaajo anna arshahu yuqilluhu, yow mii nga xam ne maris yi yaay balballu, di foy foylu, di beew beewlu, di fontoo nit ñi, di ngand ngandlu, naka nga mën a weddee ne aras moo yenu Yàlla? Ay waay waay, laa ilaha illallah. Wal xarsu akbaru min as-samawati sab'i wala ardina sab'i, te xam nga ne aras moo ëpp juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf. Walaw kaana al arsu fi samawati wala ardina, aras bu nekkoon ci diggante asamaan ak suuf, maa wasixatu, du leen ëpp, walakinahu fawqa samaa sabia. Kon nag jàppal ne moom ma ngi ca kaw kaw juróom-ñaari asamaan. Fii laa mën a yem.
Mu may tontu nag, indi ay nit ñoo xam ne ña ngay fecc ka fo. Xam nga ki la wax ni la sa pas-pas moo baaxul, ñetti tawhid nga am, yonent bi jàngalewu ko, Alquran jàngalewu ko. Xam nga loolu wax ju leer la. Amul fu yonent bi jàngalee ñetti tawhid, amul fu Alquran jàngalee ñetti tawhid. Kon dañoo bokkul Yàlla, bokkul lislaam. Muy tontu indi ay feccakat ak ay jaaxaankat ñoo xam ne la ñuy def amul rapport ak diine. Ma ne ko man dama dul wax ci nit ñi, bu ma doon wax ci nit ñi damay indi luy wone ni moom miy wax, en tout cas xongu Yàlla ji moom, waaye Alxuraan moom bokkunu ko. Ndax lii muy jàng, déglu leen, ndax lii wax ma ci benn aaya bu ci nekk Alxuraan.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم.
ألم يعلم أن الله يرى؟
Yaa Aïcha radiyallahu anhu nee na, yaa Aïcha radiyallahu anhu nee na, yaa Aïcha radiyallahu anhu nee na.
Wa summun bukyun umyun fahum la yarji'un.
Wa summun bukyun umyun fahum laa yarji'un. Xatama Allahu ala qulubihim. Keroog ba ñu jàngee al yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an, boobu la al yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an, boobu la leen sànni.
Mais yenente bi moo ni wa inna haza siratul mustaqima fattabi'uhu. Mais yenente bi moo ni wa inna haza siratul mustaqima fattabi'uhu.
Keroog ba ñu jàngee al yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an, boobu la leen sànni.
Inna Allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi. Inna Allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi.
Mu waxaat wa atiu Allah wa rasul.
Inna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada.
Bisu penc bi Yàlla wax ni al yawma yakunu naasu kal faraasil mabsuus.
Fa tabaaraka Allahu axsana alxaaliqiin. Fa tabaaraka Allahu axsana alxaaliqiin.
Voilà, jeex na léegi noonu.
Fa tabaaraka Allahu axsana alxaaliqiin.
Voilà.
Kon nag leer na ni ji alxuraan moom rasul alxuraan moom te ko bokkalul alxuraan bokku leen Yàlla. Te ñii kat ñooy mufti yi dajji yoonu murit ak yoonu tijaan, di dajji gàmmu ak màggal. Waaw leen góor, waaye dañoo bokk luñ gëm. Xam nga fi lii ku ferul ijji sëñ bi waroo soppi ko ab mufti.